Diine ji moom mooy yéen ñaar ñëpp. Après kii day mottali kii, kii dolli kii. Moom mooy nan la ñuy summeekoo? Ndax can la ñuy summeekoo wala premier cadeau la ñuy summeekoo? Ak boo dee summeeku, ndax lépp ngay joxe wala doo joxe lépp summeeku?
Alxulxu, simmiku buntu la ci cadre sëy. Alxulxu, xulxu buñ ko waxee mooy jigéen li nga xam ne mayoon nañ ko ci can gi, mu delloo ko pour mën sëy bi mën a tas. Mu bokk ci alba in baynuna kubra, am nañu ko fa delloo, mooy baax de zawju. Xulxu sëy bu mag la, dañ koo delloo ci ba in baynuna kubra. Baynuna kubra mooy baax de zawju. Am na yeneen mazahib yax yoo xam ne dañ koo delloo ci baynuna soxra. Mais nit bu xasee ba simmeeku, sëy amatu fa. Léegi nag buy simmeeku, téere yi dañ cee ceew njaga. Am na ñoo xam ne nee nañu can biñ la joxoon ci jàkka ji moom ngay jël.
Mooy 15 000.
Delloo ko, mooy 15 000. Am na ñoo xam nee nañ lépp ngay boole joxe ko. Bari na riwaaye. Xam nga dafa am lu ñuy tuddee alhadiya, premier cadeau. Premier cadeau ak can, am na ñu ni c'est différence. Mais am na ñu ni nag lépp ngay delloo. Ñi wax loolu nag, bu ñu delloo ci xadis bu ñu sukkandiku boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ku ñu wax Saabit ibnu Xays ak Jamila. Jamila, Saabit daf ko takk, mais bi mu koy takk dafa jël toolu tàndarma jox ko ko, may ko ko. Premier cadeau bi dugg, can bi dugg, lépp dugg. Bi mu demee ba bëggatu ko, mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: Saabit bëggatuma ko, yedduma ko ci jikko, yedduma ko ci diine, mais dama ko bëggatul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: ana làqu tàndarma bi mu la joxoon? Wax ko li mu yóbbu ca jàkka ja, la mu jëloon lépp jox.